Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Ci weekend bi ay taw yu xaw a yem rek lañu am. Fu mel ni côté Fuuta bi, ay wis wis yu ndaw am nañ ko fa. Tambacounda ak côté Kédougou tamit ay taw yu xaw a yem. Li ci des nag tekkaaral la. Nawet bi ba tey mi ngi yemandegum. Amoon nañ semaine yi ay taw yu xaw a takku sax côté Kédougou bi, mais tey ba tey ñu ngi xaarandi taw yoo xam ne taw yu takku la, ñu mën a jàpp ne nawet bi tàmbali na. Loolu nag li gën a fës xibaaru météo mooy tàngaay bi nga xam ne day continuer ba tey, surtout ci penku réew mi, ak ay taw yu xaw a yem ñu am ko ci côté Kédougou jàpp côté Tambacounda. Ñu xool nataal niir yi muy jox ci ba Afrique sowu jant. Boo leen xoolee, ay niir daanaka du bëri, ay niir yu xaw a yem rek na jógee ci côté Guinée bi jàpp côté Mali bi, laal tuuti ci côté Kédougou, Saraya, Salémata. Li ci des nag tekkaar la ñu am ci bët gànnaaru réew mi ak soowu réew mi. Tey ji guddi sax jëm ci ëllëg, ñu xool guddi gi nu muy demee. Guddi gi dina am tàngoor woo xam na commencé jóg ndànk. Mu mel ne Ndakaaru daanaka du sedd, na am 20 degré 4. 20 degré 4 yooyu nañ ko am fu mel ni Thiès ba Mbour ba Louga. Bu ñu demee ba ci kaw nag, Ndar tam na am 20 degré 4, digg réew mi 20 degré 6 na commencé am. Bët Saalum bi na am 20 degré 6 ba 20 degré 5 ci côté gox goxaan yu bëri, ak asamaan su niis nañ ko am ci bët Saalum bi. Ay taw yu xaw yam nag ci guddi gi nañ ko am, ay wis wis sax lay am diggante Kolda, Tambacounda ba Kédougou, ak asamaan soo xam ne niis lool. Bakel ak Matam, Matam dina am 30 degré 1. Matam guddi gi na tàng, mais Bakel mooy gën a tàng parce que dina am 30 degré 2 fële ca Bakel. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag ak talaata bi nu muy demee, talaata boobu nañ am asamaan soo xam dina leer lool ci bëj gànnaar réew mi ak tuuti ci côté sow réew mi, diggante Ndakaaru, Thiès. Foofu Ndakaaru sax bëccëg gi na am 30 degré, Thiès am 30 degré 6. Bu ñu demee ba ci Podor nag na commencé tàng parce que Podor na am 40 degré 2. 40 degré yooyu sax na dépassé fu mel ni ba Matam am 40 degré 1. Bakel moo jël raw gàddu parce que na am 40 degré 3 ci bëccëg gi, na tàng lool. Asamaan si malgré dina niis mais na tàng. Ay wis yu xaw a yem na lañ ko di am diggante Tambacounda ak Kédougou. Kédougou sax am ay taw, taw yoo xam mën na ànd ak dënnu pareen saay. Fu mel ni Kolda, Mampatim, foofu tuuti ci jaww be foofu tam nañ fa am ay taw yu xaw a yem, ak asamaan su niis diggante Ziguinchor ak fële ca Sédhiou. Asamaan soo xam ne dina leer lool ci diggante Kaolack ak 40 degré 4 fële ca Kaolack. Donc mbokk yi, niñ ko baamtuwaat bu baax rek, tàngaay yu fës am nañ ko ci bët gànnaar réew mi, pour Matam ak Bakel. Foofu fan 40 degré 3 ba 40 degré 2 la ñu am. Ay taw yu xaw a yem nag ñu am ko côté Casamance bi. Mbokk yi, loolu la ñu indiloon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme YouTube, Twitter ak page ANACIM pour information yi ñu gën a ràññeele. Ñu leen dig daje ba suba ak jàmm, wasalaam.